Moonte de ñu ngi ci ab assemblée générale boo xam ni membre ak responsable daara Hizbut Tarqiyyah la dajale. Di ab amalin boo xam ni wute naag yi ñu xamoon ba nii daan dajale mbooloo yu bari. Lii ab dajale boo xam ni ñu ngi ko am dëppale kook joxoñ boo xam ni kilifa yi joxoon nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram ci jamono ji nga xam ni moom lañ nekk.
Cheikh Abdou Lahad, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom fayal, nekkoon xalifa Sëñ Tuubaa, daf ko daan wax: nit ku ne war naa ràññee li mu moomal boppam, li mu seq nit ñi ak li mu doonu dara. Li nga doon, li nga xam ne li moom yaa ko moomal sa bopp, sañ nga caa jëfandiku ci sam xel ak ci sa xalaat. Waaye li nga xam na nga ko bokk ak nit ñi, foofu mu doon loo xamante ne da nga xam ne ñoom am nañ ci wàll, yow nga am ci wàll. Ñun dañuy ay taalibe Sëñ Tuubaa, Hizbut Tarqiyyah nekk ci biir. Kon donc atteb xalifa Sëñ Tuubaa, kàddoom fu mu jëbee, fu mu jublu rek, foofu la sunu liggéey ak sunu xalaat jëm. Waaye ñu doon it ay citoyens sénégalais.
Ngir loolu mën a mat nag, am na ay jumtukaay yoo xam ni moom lañ jëfandikoo, jaarale ko ci ab technologie boo xam ni bu mucc ayib la, dëppoo lool ak jamono itamit.
Donte nit ñi teewuñu fii ci Touba, kenn ku ne fi nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën nga ci suivre AG bi. Loolu muy jumtukaayu xarale yi nga xam ne lu jëm ci wàllu internet. Dañu créer benn lien boo xam ne crypté la, nga xam ne ñi nga xam ne ñooy membre yi rek ñoom ñoo ci mën a seetaan. Kon membre yi nga xam ne ñoo nekk biir réew mi ak waa bitim réew ñëpp ci la ñuy suivre. Nga xam ne fépp fu ñu toll ci AG bi, yow di nga ci mën a inter di nga ko mën a suivre. Terewut boobu waree intervenir aussi, di nga mën a intervenir en direct. Plateforme la boo xam ne daara ji Hizbut Tarqiyyah da ko développé woon bu yàgg. Tey nga gis ne doxu liggéey bi dem na ba agsi ci ñu war koo mën a jëfandikoo. Loolu ndax loolu lu yomb la. Tey jii mën nañoo xam à partir de bi ñu commencé ba fi mu toll nii ñaata ñuy suivre AG bi, ak daara yi nga xam ne yëpp connecté wu nañu ak ñi nga xam ne connecté wuñu. Te kenn ku ne support bi nga connecté wu aussi, am nañ possibilité xam kenn ku ne ban support nga connecté wu.
Ci jublu gi ak mébét yi nga xam ni moo tax ñu amal bile assemblée générale, ndegam dees na ci teg loxo.
Taxoo gi moom ci yoonu murit lu am solo la ci. Waaye fii ñu toll nii, ginnaaw jamono dem na ba toll foo xamante ne confinement, maanaam kenn ku ci ne donte amoo tawat ji, dañ lay digal ne ñun ñii sax di wax maag yow, am na distance boo xam ne war nañ ko respecter. Kon defe naa waruñoo favoriser attroupement di am. Waaye teewut ndaje mi, ñun farata yi ñuy wax ak documents yi ñuy échanger ak suñuy daara, yaakaar naa ne lépp dina baax, dinañu ko suivre, ndax ndigal la yoo xam ne ñoom ñoo ko ànd, te moo leen mooy seen préoccupation, di seen yitte, di suñu préoccupation.
Fexe ba dëppook digle yi nga xamante ni si kilifa yi sàmmonteeg wàllu wér-gu-yaram joxe nañ ko. Loolu Hizbut Tarqiyyah mu ngi ciy def kem kàttanam ngir dëppook yooyu la digal, dëppook itamit ndigal gi nga xam ni xalif général des mourides joxe na ko ngir jàppale kilifa yi ngir ñu ànd fi jëlee feebar bii di coronavirus.